Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Parce que nag Dóor dafa am lu fi xew te sénégalais yëguñu ko. Xam nga père dafa takk xale bu am 18 ans, xale bu ndaw la takk. Gis naa vidéo bi muy mooñ. Sama bët moo ma may. Père nag, yow xale yi Dakar yi nu ñu la bëggee, lu tax nga dem ba takkoo ci xale yi Dakar yi? Xale yi dañoo civilisé.
Waaw, c'est waaw, doon si, mais ki nga gis civilisé wul.
Ah kay, dafa civilisé kay, toog yor lekkatam di mooñ mooñam.
Waaw, daal solo sous-vêtement di sport.
Waaw.
Waaw, sport la jógee.
Mais est-ce que du mooñ bi moo tax nga takk ko? Parce que xale yi mënuñu mooñ.
Waaw, non, man soo dul kaw kaw bugguma ci yow dara. Mënoo mooñ, mënoo saddu, mënoo tey, mënoo delloo, mënoo laalo, xamoo laalo ju ëpp, xamoo laalo ju yées. Non, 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 kooku su fekkente ne mënoo ko, jarul dara. Di nga fóot, di nga paase, di nga root, di nga mooñ, di nga fakku. Mais nag kooku maag papaam ñoo bokk papa.
Ndeysaan.
Maag papaam, sunu ñaari papa ñoo bokk benn papa, benn papa. Elle est Fall, elle aussi elle est Fall.
Cere ji ma gis noonu sànq muy mooñ di defar noonu, loolu cere tam xarit ji la.
Waaw, dafa mooñ, dafa mooñ ci suba gi, dafa mooñ noonu. Gis nga muy saddu, mooñ na ba delloo yooyu bay préparé. Maanaam bon, sumb bi mu mujjee sumb nag dafa xaw a tooy ndax la mu def ca ndox moo ëpp. Ma ne ko léegi sàkk, ndaxte munoo mooñ te jëloo ci sunguf si teg à côté. Da ngay jël sunguf teg à côté, su tooyee ba ëpp nga jël ca sunguf sa def ci biir, daal di fakkuwaat, yëkkatiwaat, ànd mu jox la dose normale. Su fekkee dafa wow nga soog a kii, mais boobu dafa fekk sumb boobu dafa xaw a na tooy, muy sàkkaat ci sunguf si.
Da ca dolli.
Di ci def encore dolli ci.
Waaye loxo yaa ngay tëbee nu ne moom.
Waaw, dafa mën, dafa mën, dafa mën.
Waaw, mais père, yow yaa fi taxawoon ne mbëggeel amul.
Ba tey jóguma foofu.
Dóor waar bañ naa.
Ba tey su la neexee.
Dóor.
Dawuma.
Dóor kaay jàkkaarloo ma ak père mi.
Ñëwal nga cadré nga jël. Ba tey man maa ko wax, mbëggeel amul.
Mbëggeel amul, nga takk xale bu tuuti. Xam nga boo takkoon mère kenn du la laaj ndax ne la père.
Ndax mbëggeel?
Non, kenn boo takkoon mère, xëy na dañ naan père wut na tëkkoo, xëy na dafa bëgg a jàpp ci combat bi wala nangam, mais xale nga takk.
Waaw.
Xale nga takk.
Waaw.
Kii ma gis bu amee 20 ans ci la yem, bu dee am na ko.
Waaw.
Kon mbëggeel am na.
Man de pour man war a jël rek ak war a jaamu Yàlla nga jël. Ndax tamit doo mooy Yàlla. Ndax tamit ak nu mu mën demee di nga gis si ay nit ñu yor ay 4x4 ak yooyu, yor soxna soo xam ne daanaka mën nañ koo jur. Lan moo tax loolu? Yor 4x4 di dawal, ah. Wala nga doonub sëriñ, au lieu nga dem ca meer ya, mais nga yor gune goo xam ne mën nga koo jur. Gisoo ko yow?
Mais ñooñu dañoo nangu ne mbëggeel am na. Non, gis naa ko, mais ñooñu li ñu nangu mooy, ñooñu li ñu nangu mooy mi ngi mooy mbëggeel am na. Xëy na ay mag lañu, waaye gis nañ xale bu xam ne war na leen mën a toppatoo, war na defar seen yaram. Comme ni nga uutee xale bii, xam nga ne kii da nga bëgg a noddante ko, da nga bëgg a mbellaxaat.
Déedéet, damay entraîner. Man li ma bëgg rek mooy ku toog sama kër.
Mais mbëggeel amul ba léegi.
Je ne pense pas. Bëgg, non, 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 bëgg moom amul. Bëgg amul.
Bëgg amul moo tax nga takk ko am 20 ans.
Ndax su bëgg amoon tey, ki nga xam ne moom mooy Maawuya du fexe ba jël ki nga xam ne moom mooy Jaadata mi nga xam ne moom mooy soxnas Assane, di ko jox poison mu di ko
Waaye yow man dam yow père foofu sori na.
Waaw.
Ñun ñu ngi fii ci man ak yow fii ñu ne ci 2021 bii.
exemple laa la jox. Waaw.
Xaaral rek père, yow toog nga fi sa benn émission nga ne daan nga xeex.
Du jeex Toujours.
Non, non, xaaral, waxuma ci mbëggeel bi. Bi nga nekkee booy nangu woon nañ sa gel ngay xeex rek, ndaw si sax foo ko fekk di xeex ak moom.
Ah, loolu xale la woon loolu. Boobu maa ngi def cycle primaire. Boobu ñu ngi def ay CM1, CM2.
Dóor benn ngi noonu.
Waaw.
Ñu ne déet waay, père wutul takkoo de. Xale la takkaat.
Mais dama ne.
Mbëggeel am na, nga bañ ko ak nga ñàkk ko bañ, mbëggeel am
Su la neexee, mais su la neexee, mais amul de, amul.
Mbëggeel.
Dinaa jël nag soxna moom, dinaa ko jël, wax dëgg Yàlla dinaa jël soxna. Su ma dee jël tamit, bëggumaa jël tamit loo xam ne maanaam lu kenn bëggul. Déedéet, bëgguma.
Lu baax nga bëgg.
Bëgguma lu kenn bëggul de.
Mais Kii est-ce que xale yi duñ ko nangu ci yow?
wax dëgg Yàlla.
Xale la de.
Ah, su leen neexee, su leen neexee nañ.
Pare nga pour jàkkaarloo xale yi?
Déedéet.
Ah, sama umpaañ nag dafa jongo ma de.
Ah, na xale yi jël.
Ba pare teint noir nga laal de.
Waaw, man damaa ñuul, damaa ñuul.
Mais yaa ngi gis taar bi boo taxawee ni yaa ngi koy gis, li ma gis yaa ngi koy gis.
Waaw, maa ko jur de, sama doom la, bëgg naa ko ndax sama doom la, ma jur ko mu sant Fall.
Mu sant Fall, mu sant Fall, wax dëgg Yàlla.
D'accord, mi ngi noonu, ñu lay ñaanal Yàlla na sëy bi barkeel.
Amiin.
Am ci njaboot gu barkeel.
Amiin, amiin.
Père takk na, maa leen koy wax, xale bu rafet la takk, macha Allah, teint noir. Li mu man mënuma ko, maa ngi ko gis ma nga naan nii leket ga ci bésu tamxarit bi. Di moo ñal na leen Yàlla jubóole lépp loo ci xaar rek, suñu borom def lu ci barke Seydina Mohamed.
Sama doom la, maag baayam ñoo bokk baay.
Macha Allah.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.